Bu leen sëñ Béthio boolee ak man, ma bëgg leen wan yoon bi ngeen di jaar ba mën a am, waaye ba ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Ah, faw ma wan leen yoon bi, man maa leen war a wan yoon bi. Ndax sëñ Béthio li mu jàngal dafa leer. Nee na jëwrin bu matee jëwrin, bu la sëriñ bi jiitalee ci kanamu mbooloo mi, te sëriñ bi matul sëriñ bi ngeen bi ñu àndal jox ñu ndigal ne nañu ko liggéeyal, yóbbu ñu ba ca tool yi nag ne liggéeyal leen ma ci tool bi. Jëwriñ bu matee jëwriñ day xottum soos. Xottum soos bi mooy maanaam da ngay yow yaay daw daw fu sori ne mbooloo mi fekk leen ma fii. Foofee nag ma leen di woo, munuma koo def ci maanaam di leen wax naa leen dem leen ngeen wuti liggéey. Man may xottum soos, maa leen di wan ni liggéey nii la.
Ah waaw. Ah waaw.
Waaw. Waaye ñun ay sénégalais lañu, du dëgg. Réew mii lañu am, mënuñu fee nekk fi ni ñu nekk, ni ñu mel ba pare te bëgg ñàkk fayda nag. Ñu ngi entreprendre, mais nañ ko teg ci yoon. Nañu dem ut suñuy këyit, ñu ne yaa registre de commerce, waaye di fay l'impôt, bokk ci liy doxal réew mi. Nit doo jariñoo sa réew, waaye da ngay taxaw ci jariñ sa réew. Te boo bëggee jariñ sa réew, maanaam da ngay li charte réew mi li ñu teg foofee ngay jaar. Maanaam même da nga yor sa métier, am nga jom ba yor nga sa métier, amal fulla ak fayda ba kenn du la woo ne la lu tax defoo nangam. Da ngay dem wane maanaam li nga xam ne mooy yoon, tegu ci yoon, ut say këyit, yaa ngi dégg, ba noppi di fay impôt. Loolu laa leen digal kat. Waaw, impôt fekk ma sama place, xamul woon ne sax peut-être man maa toog, ñëw nañu di laaj gaay ñi, may nii rek jàpp sama njaamu, ñu wax ba kii ma wax ak ñoom. Donc nit boo nekkee ci réew mi da ngay am fulla, da ngay am fay, da ngay am jom. Maanaam bul nangu kenn di la fekk ci barab naan laan lii wala laa ngay lay ak a teg. Nañu nangoo liggéey, am jom la, nangoo liggéey, boole ko jëfal sëriñ bi, waaye it tegu ci yoon, di fay impôt te yor njaboot. Lii mooy personnalité nit. Lii mooy personnalité nit. Ak lan?
Loolu leer na nañ, leer mënta weesu nañ leer.